Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen bal, di ñaanal a Cheikh Muhammadul Muntaqa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba li mu naalal lislaam yépp màggale ko, ànd ko ak mboolem kilifa diine yi ak mboolem jullit yi, ko ñaanal mboolem taalibe yi. Di nuyu mbokki Fatick yépp, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ko jaarale ci daayira bi nga xam ne moo sabab suñu ñëw tey ci dëkk bi, di Taysiirul Asiir. Noo ngi leen di nuyu, jaarale ci yéen nuyoo waa dëkk bi yépp ak mbokki taalibe yi ak kilifa yi fi nekk yépp, jaarale nuyoo bi Sëriñ Xaadim mi nga xam ne moom la ñu doon jokkoon te mu nekk jëwriñ ci. Noo ngi jël nuyoo bu sell, nuyoo bu tedd, teg ko ci loxo Sëriñ Xaadim, mu jàllaleel ma ko ci bokk yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi yépp. Nuyu Sëriñ Fallu Mbakke moom Sëriñ Baara Xuréja moom maam borom Cham, moom it ñu di ko nuyu, di ko ziyaara bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ñaan Yàlla sunu boroom mu yàggal ko te wéral ko, ndax noonu ak moom noo dëkk, muy kilifa gu baax, kilifa gu woyof. Yaakaar naa démb, xaw ma barki démb, ñëw na ca kër ga, ñu déggante téléphone it, muy kilifa gu baax, way juróom maam borom saam di way juróom te bokk ak Sëñ Tuubaa lépp. Kon kilifa gu màgg gu tedd mi ngi ci jotaay bi. Di jël nuyoo kilifa yépp nag di ko jaale ci al imam, ndax ginnaaw mooy imam bi, kon moom maa ngi jël nuyoo kilifa diine yi ci dëkk bi yépp teg ko ci loxoom, ñaan Yàlla sunu borom dëgëral ko ci lislaam te dëgëral taxawaayam ci diine. Nuy bokk yépp. Sama waa ji moom xam naa njurub laa ko gëj a gisee ca sëñ Daouda, moom it muy nit ku baax, di ko xam ne bu ñu dajee ci jataay yi, kaddu yu tegginu, kaddu yu am solo, ndax kiy wax ci mbooloo mën na bañ a am lu mu seetlu, waaye ñi koy déglu danañ am lu ñu seetlu. Noo ngi lay sant bu baax, di fedd di kóllëre gi ni ñu ko jàppe woon ca njurub, incha Allah Yàlla mu sàmm na ko. Bokki taalib yépp, maa ngi leen di nuyu ak fu ñu mën a nekk, ki dégg kaddu gi ak ki nekk ci jataay bi ñépp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di sant Yàlla ci jataay bi nga xam ne defe naa waaj nañ ko lu yàgg ba sunu boroom dogal tey jii nu agsi ci. Nuy ñaan Yàlla nag ni ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, sunu boroom kàttanal nu ba nu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp daje ak ngërëmul Yàlla, lépp nekk xéewal, nekk tiyaaba, tisaaroo ci gox bi ak ci àdduna bi yépp, ndax lu baax la, te lu baax yemul fenn, loo ko sëf attan na ko. Kon Yàlla Yàlla def ko muy ak xéewal, def ko muy ngëneel, def ko muy tawfiq ñeel jullit ñi, ñeel àdduna bi yépp, ndax ginnaaw liñ fi def lépp aw yiw la, ñu jàng alxuraan ak jàng xasaayit, waxtaane sëriñ bi, loolu yépp mooy jataayub texe. Jataayub texe day delloo ab.